Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen bu am solo bi di AMTV, ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax. Bu ko defee dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi gi njëkk ci weer wi. Guddi gi njëkk ci weer wi mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weer wi, naafile gi nga xamante ni moom lañ ci war a def, mu doon naafile goo xam ne naafile gu am solo la, gu matale lool. Kon su ko defee naafile gi nga xam ne mooy njëkk ci weer wi mi ngi doon 10 rakka, 10 rakka lay doon. Rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak qul ya ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad, suratul ixlaas. Lu ci nekk yaa ngi koy jàng ñaari yoon, yaa ngi koy jàng ñaari yoon. Kon ñu dellusiwaat ci bu ko defee 10 rakka la guddi gi, 10 rakka la, rakka 10 rakka lay doon. Rakka bu nekk dañ ciy jàng inna anzalnaahu fi laylatil xadri ñaari yoon ak qul ya ayyuhal kafiruna ñaari yoon, suratul ixlaas ñaari yoon. Su ko defee kon li nga xamante ne mooy njariñi rakka yooyu, képp ku ko def, njariñ ci suñu borom diggee jaam ñi, képp koo xam ne def na ko rek, Yàlla suñu borom dana la defal sa yaram dana araam sawara, te saa boo ñaanee say aaju yëpp suñu borom dana lu ko defal. Maanaam ci gàttal suñu borom dana faj say aaju yëpp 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 ak lépp lu mu mën di doon. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te fonk ko. Kon bu ko defee ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal suñu borom nangul leen seen jaamu Yàlla yëpp. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.